Nit ñi ma yóbbu woon, ñi ma yóbbu woon kaso, li lañ ci jublu woon mooy toroxal ma, mooy tuutil ma, mooy noppiloo ma ni Ndey Joom yóbbu woon nañ ko kaso. Mais alhamdulilah, dañoo génn, Yàlla yëkkati ñu. Dañ pare rek. Dañoo génn, Yàlla yëkkati ñu. Yàlla gën a ku xamul woon Ndey Joom nga xam ko. Yàlla feeñal suñu tur fépp. Kon leçon boobu ñu ci jàngee mooy delloo sa bopp ci Yàlla. Maanaam lu mu la mayul du la ko xañ.
Lu leer, lu leer, macha Allah. Boy gars yi ñu ngi doon wax ci xale bi, donc évacuer nga ko, alhamdulilah. Léegi nan nga dundee aussi, balaa ñuy pare, ah, ñu ngi ci toujours ci sa personnalité, donc dese nañu juste deux questions. Donc nan nga dundee bi nga xamante ni génn nga gis, je vais dire, si je peux le dire comme ça, ay sunnite, donc gis sunnite yëpp sa photo lañ taf ba léegi nii période bii nii, parfois ma gis ñoo xamante ni ba léegi sa photo moom moo nekk ci seen profil. Donc sa photo, si je peux le dire comme ça, dafa dem ba dafa mujjee nekk benn, xaw ma ban mot laay utiliser, xaw ma emblème laay utiliser, mais en tout cas mu nekk comme par exemple tey jii nii pour nga xàmmee sax benn sunnite, boo gisee photo bi rek yow automatiquement da ngay xam ni kii sunnite la. Tey yow nan nga dundee fee boobu noonu quoi bu nga génnee?
Alhamdulilah, mbég ak contentement bu mag a mag laa ci am, da ci profito di ci gis mbokk yi, di leen gërëm, di leen remercier, parce que je me dis que tey su ma génnee ba ñëpp naan Ndey Joom, Ndey Joom, mu am couverture médiatique bu mel nii, ñoom ñoo ko liggéey sama dem. Te 3 mois yàgg na, lu ne xajoon na ci, mais mbokk yi bàyyiwuñ benn yoon. Di ma jàpp ci prison bi, lekk naan manqué wu ma dara. Képp ku sunna nga métti lu ko, ñëpp def ci ay xutba. Diabolisation bi gars yi doon def naan saagakatu sëriñ la sax jàllul. Au contraire, ñoom ñi ma peleen dañoo mujjee di toog ci plateau yeeg di justifier, parce que dafa mujjee retourné wu seen kaw. Ñi xam ne ñoom ñoo saaga Yàlla, mais ñun saagawuñu benn sëriñ. Kon mbégte laa am ak contentement ci mbokk yi. Je vois ma photo partout, fépp laay gis mbokk yi, fu ci def xutba. Mbégte la bu baax ak contentement, di ñaan borom bi mu dolli ñu dëgëral, musal ñu ci ngistal, musal ñu ci rëy, parce que yomb la gérer aussi. Fu ne la nit di woowee ci àdduna bi, allo, soo ne allo nga ne allo, yow la Ndey Joom, boo nee waasa mu bëgg a xam ci téléphone bi, yow la Ndey Joom, ay yow ni ma la bëggee, macha Allah, xam nga. Loolu Yàlla musalul tuuti rek mën na des ci yow benn rëy. Kon yàlla nañu Yàlla doole dëgëral ci sunna bi.
Amiin, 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 am na solo, macha Allah. Léegi pour finir ci volet boobu noonu, maanaam tey est-ce que am na loo xamante ni tey jii nii bëggoon nga ko leeral, par exemple si période bi nga xamante ne moom nga passé, peut-être bu nga génnee dégg nga ay rumeur ou je sais pas quoi, si am na toutefois ay rumeur yoo xamante ni bëggoon nga ko leeral, yan lay nekk? Su fekkee am na déjà, est-ce que am na wala amul? Mais su fekkee am na.
Rumeur yi doon am moom mooy comme niñ ko xamee ñun ñëpp, diabolisation bu ñuy def naan Ndey Joom saagakatu sëriñ la, day saaga sëriñ, parce que ça m'a mis en mal un peu avec ma famille, parce que ci famille bu am tari bu gëm tari xalaa bokk. Su doon ci salle bi laa toog léegi ma wan la photo Sëñ Tuubaa moo nekk ci salle bi, photo Sëriñ Babacar Sy moo nekk ci perron bi, parce que dama bokk nekk ci famille boo xam ne entre Mouride la ak Tidiane. Kon buñ ne kii day saaga sëriñ yi wala kii day saaga diw, dañ lay xaw a jaxase ak sa famille, ak sa entourage. Mais alhamdulilah, mon père est quelqu'un qui a cru en moi, xam na doomam, xam na ni kii du wax lu ñaaw, du saaga sax benn mala sax duma ko saaga, waxuma ak nit. Kon alhamdulilah, mbokk yi génn nañ leeral, génne audio yi wane ni kii da doon défendre ku saaga, mais moom saagawul. Kon je peux dire que ne lépp li nga xam ne nekk na leeral bu ma bëggoon def, yéen defal ngeen ma ko à ma place.
Macha Allah, macha Allah, loolu am na solo. Donc bu ñu ñëwee tey jii nii ci volet bi nga xamante ni dañuy wax Sénégal, internet et polémique yi nga xamante ni mooy daw sur le net. Donc yaakaar nga ni tey jii nii réseaux sociaux yi day pousse certaines personnes, tey jii bu ñu paree ci intro bi bien sûr, réseaux sociaux yi day pousse certaines personnes ñuy dem ñuy réagir trop vite par exemple et di dépasser par exemple les limites. Maanaam su ma ko gënee reformuler, est-ce que jàpp nga ni réseaux sociaux yi day tax nit yi di réagir trop vite et di dépasser les limites?
Non, jàppuma loolu, parce que je me dis que miroir.
C'est le reflet de l'homme. Nit ki boo taxawee ci seetu bi, li nga doon moom nga fay gis. Mënuma xees taxaw ci seetu bi gis ne damaa ñuul. Réseaux sociaux yi, c'est le reflet de notre société actuelle. Man Ndeye Diom, ni ma mel sama kër, su ma nekkee ci TikTok bi am lu ma metti, taal sama live di saaga ndey, mais c'est parce que saaga laa dëkkee ak sama famille. Ñiy yéeg si live yii di ñu saaga, nga ni ko sa sëriñ nee na allamani ma kaana qablal xalq, Sëriñ Tuuba yéen nee na Yàlla xamal na ko lépp avant muy bind dara, mu daggal la saaga ndey. Mais kooku day saaga yaayam seen kër. Kooku su amee jabar day saaga jabaram. Saaga yooyu noonu mu nekkee ci TikTok bi, loolu moom mooy personnalité am. Kon réseaux sociaux yi dafa ñëw rek mettre de l'huile sur le feu, dafa ñëw gën leen a yombalal, parce que dafa jox accès ci Sénégalais ñu mun leen a dégg, daf leen a yombalal. Mais réseaux sociaux yi yàqul Sénégal, réseaux sociaux yi dafa wane rek li nekk ci biir dëkk bi.
Vraiment, macha Allah, am na solo. Et tey jii nii, su fekkee dafa am benn conseil boo xamante ne moom ngay jox jeune, ñun ñëpp ci jeunes yi lañ bokk, jeunes yi nga xamante ni ñoo nekk ci TikTok bi, en tout cas ñoo nekk sur les réseaux sociaux di wax ci religion yi en public, tey su fekkoon am nga benn conseil boo leen ñu jox, ban conseil lay nekk? Gars yi dañuy woote waata, gars yi duñu bàyyi woote. Soxna Ndeye, dafa mel ni gars yi ñoo koy woowaat, il paraît que gars yi ñooy woote waata. Bon, je reformule. Donc je disais, dafa mel ni gars yi bàyyeeguñ de. Non, mbirti yi tey jaay nañ prek lu leen neex lañ teg. Ay instant bi dafa mel ni ñëw na de, ah.
Waaw.
Voilà, donc je disais, tey su fekkee dafa am benn question, benn conseil boo xamante ni moom ngay jox jeune yi nga xamante ni ñoo nekk sur les réseaux di wax ci religion bi en public, yan conseil nga leen di jox par exemple?
Tout d'abord dama leen di féliciter, di leen encourager, parce que étant jeune, Yàlla mënoon nañu xiir ci dem fecc ji, Yàlla mënoon nañu xiir ci way, Yàlla mënoon nañu xiir ci dem boîte def lu bon, taxawaalu. Mais même ci ñi ci nekkoon sax, on voit que ni dañoo ñëw transgresser, ñëw fas yéene nekk ay daaye. Gis nga daaye di ndaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne bàyyi jottali leen donte ka benn aaya la. Waxul ku mokkal Alxuraan na jottali de, waxul ku mottali aaya yëpp, mais dafa ne jottali leen donte ka bu dee benn aaya la. Kon daaw bii nii ñu nekk ni ñëpp si am place. Liir bi juddu démb tey tawxiitam leer, kooku bu ko neexee taaring laa itam samp di laab di woote ci yoonu Yàlla, moo gën mi dem di encourager ji lu bon. Bépp jeune boo xamante ni yaa ngi toog si TikTok bi di jottali kàddu Borom bi subhanahu wa taala, ak fi sa niveau xam-xam mën a toll, donte ka nag la ñuy ñaaxaat suñu bopp, di ka ñaax ñëpp, mooy ñu dem gëstu ji. Fu ñuy toll nañ am l'amour de la science, nañuy dem di gëstu ji, nañuy dem di gën a yokk suñu niveau pour woote ci yoonu Yàlla. Mais daa yi du ndaw, nañu fas yéene toog jottali kàddu Borom bi subhanahu wa taala comme ni ko saxaaba yi defee. Saxaaba yi bàyyiwuñ ba mokkal Alxuraan, ñi ci mokkal Alxuraan soog a dee bariwul. Alxuraan, saxaaba yi duur ba ñu tuubee tey dañoo takk xare, ñii dañoo takk seeni fas jaar ci dëkk yi, ñii jaar dëkk yi, ku ci nekk dem tasaare islam ba tey ñu jot si. Bu doon ñoom dañoo toog fañ toog ne dañuy julli ba pare wala dañuy mokkal ba pare soog a tasaare islam, amaana duñ ci jot. Mais saxaaba yi nga xam ne dañoo mokkal Alxuraan wala dañoo mokkal Alxuraan soog a génn àdduna bariwul. Kon ñu xam ne ñun nañuy góorgóorlu fu ñu toll, bu ñu weeteeg suñu boroom, di jéem a mokkal, di jéem a góorgóorlu. Mais benn aaya boobu noonu ñu mokkal ak benn xadis boobu ñu mokkal, nañ ko jottale. Yow mi mokkal benn xadis te bidaa woo ak bokkaale woo, yow yaa gën boroom xam-xam bu nekk ci bidaa, parce que kooku li muy jaamoo Yàlla, Yàlla soxlawu ko, kooku mi ngi réeral ay nit. Kon maa ngi conseiller jeunesse bi, képp ku mun a taal sa live, képp ku mun a woote ci yoonu Yàlla, nga ñëw woote ci yoonu Yàlla. TikTok bii nii kenn moomu ko, daawa bii kenn du suñu chef. Ñun Yàlla ak yonte bi moom moo ñu chefe. Amuñu chef de tarixa, amuma ku may rendre compte. Képp ku may àndal, damay ànd ak yow te Yàlla tax, gis dëggu Yàlla bi ci yow. Su ma ko gisatul, ma téye sama bopp ci yow, parce que sama buumu jaam dog na ba ma génnee ci tarixa ñëw dugg ci sunna. Kon kenn moomuñu. Bu leen kenn ragalloo, bu leen kenn tiitloo. Képp koo Yàlla may na la nga mën a wax, Yàlla na maa ngi lay ñaan si nga ñëw ñu ànd ñun ñëpp jottali kàddu Borom bi subhanahu wa taala.
Macha Allah, am na solo. Et selon yow aussi, pour yow, lan moo manqué ci débat religieux bi Sénégal? S'il y a quelque chose ko boo xamante ni moom moo manqué ci débat religieux Sénégal bi, selon yow, lan moo
La Première chose qui manque sur le débat religieux au Sénégal, c'est d'abord le respect. Le respect ak l'acceptation. Parce que le respect mooy nit ki bu la waxee lu la metti, nga tontu ko ci respect, mais doo ko tontu ci respect de yow pour yow nga saaga ko ndey, wàcc dem sa yoon. Loolu mooy ngóora. Man en tant que jigéen, des fois góor day ñëw sama live di dagga sante yow nday joom ni damay ne est-ce que duma la aal sër nga woddu, wala man la yow xanaa benn ndeela nga, parce que en tant que góor yow nga nekk si TikTok bi di dagga sante di defi ñàkk fayda yoo xam am benn njëriñ. Respect moo ñu manqué, un. Deux mooy nangu dëgg. Nangu dëgg bi mooy ma yow nga laajte ma ni ma yow ndey ma nga ñëw sama live, ma ni la Serigne Touba nee na ma xaama maa ten xadd na xam nu fuu saa wala si waaye saaxaxu tan fii saa nee na dee bi nga xamante ne ni dafa dëgmal bakkan yëpp, moom Yàlla effacé na ko. Kon xam nga ne man sosaluma sa sëriñ, bindam téereem laa la tegal. Boo xoolee xool nga xam ni man mii kii dëgg la ma wax, xaw ma fu ma koy jaar, dangay saaga wàcc dem sa yoon. Kon ñun respect moom moo ñu manqué waat. Encore une fois, c'est pas jàng bu sori wala jàng bu kawe, manque de respect rek moom moo am ci.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Donc kon gars yi nañuy essayer di respecter nit ñi te bàyyi saaga yi, comme nu nga ko waxee sànq, nit ki lu nga am kese moom ngay joxe. Donc j'espère bien que gars yi lu ñu am loolu la ñuy joxe. Mais sànq yaa ngi doon wax si période bu nga xamante ni da nga génn si tarixa yi, nekk après si sunna, di topp sunna. Donc est-ce que mën nga ñu indil tuuti rek si nan la ko sa entourage bundee woon quoi, instant bu nga xamante ni yow da ngaa def transition boobu noonu? Est-ce que ñëpp dañu accepté ndoo ak yow si li nga xamante ni loolu noonu nga nekk, ou est-ce que dafa am ñoo xamante ne dañ doon bañ quoi?
Waaw, la première personne qui m'a encouragé, c'est mon papa, parce que man je suis quelqu'un, man sama gis dama bëgg sama papa, c'est mon meilleur ami. Bi ma duggee si sunna, moom moo ma encouragé ni ma voilà, ibaadu yu ay nit yu baax lañ, waaw, macha Allah, maa ngi la ciy encouragé. Ki si toppoon mooy sama jëkkër. Moom ba ma duggee si sunna, je peux dire comme Tom et Jerry ma ak moom, parce que moom Baay Faal la woon, ma nekk Yaay Faal. Ñu nekkoon si jàmm, nekkoon en parfaite harmonie, nekk benn couple bu heureux. Musuñu am, je me suis mariée à l'âge de 19 ans, dama teel a am jëkkër, musuñu am benn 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 problème. Mais bi ma duggee si sunna, moom nanguwul sunna bi. Bu ma fekkaan may julli xabdu, teg sama loxo samay dënn, daf may bu max ni ma wàccee sa loxo yi, lu tax ngay jullee nii, lii façon julli ibaadu la. Xam nga, man tamit ma mer, jug génn kër yi, commencé nag xuloo yu sew yi, xam nga rek. Couple soo leen bokkul, boo leen bokkul jëmukaay, day dem ba mbëggeel ak lépp lu ci amoon, Yàlla da koy rocci. Ça a été comme ça, ça a été comme ça pendant 3 ans. Dugg naa ci sunna, di jéem di essayer, di waxtaan ak moom, di baab, di négocier. Ba ma demee ba gis ni kii mënul accepter sunna bi may dund, man tamit mënuma accepter mouridisme am. Yàlla def ñu si loolu lañ jaare daal di divorcer. Man ma demandé ko divorce, ñu divorcé.
Ah oui, ça c'est chaud. Donc macha Allah, am na solo, am na solo. Donc moom moo nekkoon uniquement personne boo xamante ni il n'avait pas accepté la transition quoi.
Waaw, moom moo nekkoon uniquement seule personne bi. Sama yaay amul benn problème ci ma nekk sunnite, sama papa la même chose, aw ma benn problème ci sama famille.
Ok, am na solo. Donc am na certaines personnes yoo xamante ni yaakaar nañ ni war nañ mën a def transition, par exemple jóge si murid ñëw si sunna bi, sans pour autant ñu renier, comment on appelle ça, sans pour autant ñu renier tarixa bi nga xamante ni foofu lañ nekkoon. Loolu yow nan nga ko jàppee daal?
Man, pour man loolu c'est impossible. Pour nga dund sunna, il faut un détachement, mais détachement spirituel boobu noonu moo yombul. Li tax yombul mooy ñun suñu entourage, say xarit, sa papa, sa yaay, sa àndandoo yi ngay àndal, ñëpp ci sunna, ñëpp ci tarixa lañ nekk. Léegi yow boo bëggee taxaw imposer, dëggal sa bopp ni man sunnit laa rek, problème day am, di nga wéet, doo amati xarit, doo amati àndandoo. Mën na la indil bu dee góor sa jabar dem, mën na la indil bu dee jigéen sëy bu tas, comme sama cas. Mais détachement boobu, c'est ce qu'il faut pour nga dund sa sunna. Sunna moom mënoo ko dund ci négocier. Yàlla rek ba muy saxal baatu laa ilaha illallah, dafa dàq ba pare soo ko saxal. Laa dafa dàq, amul leneen, soo ko saxal ni moom moo fi nekk. Kon pour nga dund sunna, il faut nga dàq lépp loo xamante ne ni mooy beneen yoon bu dul sunna, bépp ñàll, lépp luy tarixa, il faut nga génn si ba set. Léegi nag su fekkee dangaa ragal wala bëggoo nit yi mere la, yow nag yaay xool sa bàmmeel.
Di nga wéet ak sa borom ba nga mel ni yow kese la bindoon. Su fekkee amitié wu nit ñi wala seen am aimabilité, nit ñi bëgg la, moom moo la gënal, ay wa xayrun. Su fekkee nag yow sa borom mu bëgg la, moom moo la gënal, il faut renier l'autre fois. Soobu nag après nag boo defee détachement boobu, bàyyi si li nga nekkoon, dëggal sa bopp. Képp ku demoon bàyyi la, kooku mooy dellu si. Ku am question, man je peux dire suñu kër, ku am sa xaalis man nga koy dénk. Man des fois ma toog fii, sama rakk fekk ma ma toog, mu dénk ma 5 millions, 1 million, 2, parce que day xam ne xaalis bi boobu yow doo ko laal, amoo fitu lekk ko. Des fois nit su amee question ba si sa yaay ba si ñëpp, day ñëw ni la: "Ah, lii lan la si Yàlla wax?" Parfois du ma xam sax lu ma laaj, parce que man duma daayi benn débrouillard laa, dëgër fit kese moo ma tax a toog si réseaux sociaux yi di wax. Mais nekkoo koo xamante ne danga am benn niveau de sagesse bi, mais Yàlla daf lay dimbali, am nga ay borom xam-xam yu nekk sa côté. Des fois nit woo ma, laaj ma benn question, ma woo Oustaz Alpha wala ma woo Farag Yàlla wala ma woo ndaanaan ne ko kii lii la ma laaj, lan la ci Yàlla wax? Parce que ñemewuñu tamit di tontu loo xamante ne amuñu ci xam-xam. Alhamdulilah.
Lu leer nañ, lu leer nañ. Boo amul réponse bi, da ngay dem nga jëli ji réponse bi, indil ko ki nga xamante ne moom moo ko laaj. Loolu moo ëpp solo quoi, moo ëpp solo.
Lii ak lii ak lii la ci Yàlla wax.
Macha Allah.
Comme période bi metti ci dund sunna bi rek mooy jamono bi ngay dëggal sa bopp, nga wane ni man nekkatuma lii, léegi léegi sunna laay dugg.
Carrément, am na solo. Donc, pardon, donc instant bii nii ñu nekk nii, lan moo la gën a bëggloo islam que avant, instant bii nii ñu nekk nii quoi, période bii nii?
Li ma gën a bëggloo islam que avant mooy settantal alquran, mooy di jéem a traduire aaya yi, di jéem a lire traduction yi, parce que alquran, subhanallah, alquran di ko jàng kese te xamoo lu muy wax amul njëriñ. Alquran di tiim alquran bi, di ko jàng, di ci xam lan la borom bi subhanahu wa taala, di xool borom bi ñan la tagg ci alquran. Wa ibadu rahmani allazina, wa ibadu rahman, Yàlla ibadu rahman buy tagg jaamam yi nga xamante ne nii ñoom ñoo koy jaamu, lan lay tagg? Ibaadu yi la, du ni murid yi de. Alquran doo ko liir ba dégg si murid, doo ko liir ba dégg si tiijaan. Yàlla da ngay dégg Yàlla nu muy taggee ay jaamam yi nga xamante ne ni ñoom ñoo ko doon jaamu. Da ngay dégg Yàlla di wax ne qul yaa ibadiya, non, dama, subhanallah, Yàlla da ngay dégg muy wax ibadu rahmani allazina yamshuuna alal ardi hawna wa iza xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaama. Yàlla mi wax ne ibadu rahman mooy jaamam yi nga xamante ni dañuy dox ci kaw suuf si ak dox bu dal, su leen jaahil dikkalee sax ñun la salaamaaleykum. Wallazina yabituuna rabbihim sujjada wa xiyaama, mooy jaamam yi nga xamante ni dañuy sujjoot guddi gi, dañuy taxawal xiyaamu layli. Yàlla day tagg ibaadu yi ci biir alquran. Ñuy ñaan Yàlla suratul Furqaan, surat 25, Yàlla boole ñu si ñooñu. Nga liir, nga dem liir Abasa wa tawalla, surat 80, nga gis Yàlla di wax bu fekkee yow mi nga xamante ne danga gëm tarixa, te ñun tarixa lan moo ñu ci teg? Mooy dañoo gëm ne sëriñ yi moo ñu dugal àjjana. Loolu alquran dàq ko, loolu alquran dàkkal la ko. Yàlla mu ne yawma yafirul mar'u min ahli wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in yawma izin sha'n, li kulli imri'in minhum yawma izin sha'nu yughni. Yàlla muy wax ne bésu penc doom day gis baayam di daw, jëkkër di daw jabaram. Sa papa nag fu mu la dawee, kon ke bàyyi jàmbur du fa taxaw, ndax kooku noonu nga yaakaar day daw ay doomam. Ay sëriñ bi bu gisee doomam da koy daw de. Yow sa papa moo la gën a bëgg, te bu la gisee daf lay daw. Yàlla dañu wax ne bés boobu noonu ku ci nekk yow sa problème, sa kaa, yéen ñaar ngeen lijjanti. Kon lu ñu gën a bëggloo sunna mooy settantal alquran.
Macha Allah, gën a comprendre alquran, parce que ça soo koy gën a comprendre di gën a bëgg, di gën a jege Yàlla suñu borom, di gën a bëgg Yàlla suñu borom. Macha Allah, am na solo. Donc tey jii nii ci alquran boobu noonu, d'après yu nga jot a lire, si toutefois lire nga lépp bien sûr, ak xadis yu nga xamante ni tey jii nii jot nga ko lire ba comprendre ko, ban suuraat moo si nekk wala ban verset boo xamante ni moo la gën a touché, wala je peux dire moom moo la gën a neex, wala ban xadis moom nga lire comprendre ko mu nekk boo xamante ni moom moo la gën a neex tey ci sa cheminement bien sûr?
Waaw, aaye bu ma gën a neex si ci alquran bokk na aaye bu ma la doon wax, moom laa doon fàttali détenu yi, bi Yàlla di wax ci alquran ne qul yaa ibadiya allazina ashrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Parce que bi may soog a dugg si sunna, sama problème moo nekkoon bokkaale yi ma doon def, bàkkaar yi ma doon def, est-ce que lii Yàlla dina ma ko baal? Ma liiree alquran, ma gis ni Yàlla dafa ni bàkkaar yépp lay jéggale. Kon loolu daf lay jox benn genre calmant.
Dalay joxaat benn espoir. Nga liir ci xadis Yonent bi salaay salaam di wax lan: man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhum fa huwa radd. Yonent bi salaay salaam di wax ni diina jii nii, ku ci dolli loo xamante ni bokku si, dañ la ciy delloo, dañ la koy delloo. Lépp lu waay dolli ci diina ji lu ci bokkul, dañ la koy delloo. Loolu dalay dàqal gàmmu yeeg màggal yeeg biddaa yeeg lépp li nga xamante ne ni dañ kaa créé ci ginnaaw Yonent bi salaay salaam. Kon Yonent bi nee na lii daf la koy delloo. Loolu daf lay musal ci ngay def lu mel noonu. Kon li ñu gën a aaya bi ma gën a neex ci Alxuraan mooy bokk na ci aaya bu may lay wax nii léegi, Yàlla bi Yàlla dañu xamal ni moom day jéggale rek.
Carrément, day jéggale bépp bàkkaar. Aji gars yi, en attendant ñu tapoter, ñu yéegal ko ba 100. Donc am na solo, am na solo. Donc selon yow, que signifie aujourd'hui, lan la sunna di signifier pour yow dans la vie quotidienne?
Sunna lu muy signifier pour man dans la vie quotidienne, c'est-à-dire?
Par exemple tey jii nii, si on veut, on peut dire nan ngay dundee tey jii nii sa sunna ci sa vie quoi, nan nga koy dundee quoi, yow sa sunna par exemple.
Waaw, li ñuy dundee sunna, c'est quelque chose de très facile, de très simple. Mooy jéem lépp li nga xamante ni nii moom la ñuy jaamoo Yàlla, ñu amal ko dalil. Lépp lu nga xamante ne ni nit daf ñu naan Yàlla nee na, wala yonent bi nee na, wala werd bi Yàlla moo ko joxe, wala werd bi nangam la, ku werd lii am lii, nang ñu wax référence bi, fan la ko Yàlla jàngale. Sunnit bi mooy ki nga xamante ne nii du jaamoo Yàlla lu mu amul preuve. Yàlla wàcceel nañu Alquran, lépp li nga xamante ne nii moom lañ ko war a jaamoo, yónni na yonentam mu xamal ñu ni ñun nii lañ ko mën a jaamoo. Kon suñu sunna, c'est très très simple, c'est pas quelque chose. Nit ñi boo nee sunna rek dañuy tiit, yéen ibaadu yi da ngeen a compliqué, yéen da ngeen a metti. Déedéet, metti amul, complication amul. Sunna moo gën a yomb loo gis, parce que dafa simple. Yow sa jaamu Yàlla danga koy yemale si li nga xamante ne nii moom la yonent bi salaay salaam yemale woon, point.
Macha Allah, am na solo. Donc sunna bokkul ak fi nga xamante ni da ngaa war di dem di joxe ay xaalis, war a dem gàmmu, war a dem màggal, wala dem sous tous ces genre de choses là quoi. Et puis dina la permettre nga mën a denc sa xaalis aussi. Gis naa gars yi di.
Waaw, sunna day sakkanal sa poos.
Gars yi ne nañ day tax sa poos sakkan quoi, day tax doo dem di joxe fii nii de gauche à droite, di dem ci sëriñ yi di raam si ñoom yu mel noonu. Léegi nag en somme. Acca acca acca.
Kenn du la woo naan la kaay bayal ma sama tool, kenn du la woo naan la kaay bàccal ma gerte, kenn du la woo naan la kaay sa visa àjjanaa ngi nii, kenn du la cotiser loo.
Kenn du la jàmm.
Yow États-Unis bii boo fi bëggoon dem, boo di jaarul ambassade États-Unis sax daa sori. Maroc gii rek boo fi bëggee dem, boo jaarul ambassade Sénégal, Maroc amul visa. Mais Espagne bii rek boo fi bëggoon dem, boo jaarul ambassade lijjanti ut rendez-vous dem ñu tamponné la, doo jàll.
Amul visa.
Léegi yow nag aljana bii ñu nekk, yow moo ci dara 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 dara, amoo fa dara, nga ne yow da ngay jox ay passeport àjjana, di laaj nit ñi ay xaalis, nit ñi di cotiser, nit ñi maanaam sénégalais moo bëgg ku ko nax.
Yaakaar naa loolu nag te tamit sëriñ si dañ dëgër fit quoi. Loolu moom j'espère que sañ naa ko wax.
Ñoom balaa new ma leen, parce que sénégalais moo bëgg facilité. Parce que tey jii taxawal julli juróom, weeru woor, weeru koor, loolu ñoom dañ kaa diisal de. Ñoom lu yomb si ñoom mooy ñoom nañu liggéey di ko jox nit ñi, kooku moo leen garanti wal àjjana.
Subhanallah, yal nañu Yàlla musal ci loolu noonu.
Bëgg lu yomb rek moo tax Sénégal tarixa.
Yomal xiyaam nar na metti bi, wax dëgg Yàlla. Bon, léegi suñu ñëwaatee si sa sortie bi tey jii nii, nan lañ koy waxee sax, qu'est-ce qui a changé par exemple bu nga génnaatee? Parce que avant ngay dugg am na benn vision boo xamante ne moom nga amoon ci live bi, comme on dit. Instant bu nga génnaatee, normalement am na beneen vision boo xamante ni moom nga am ci live bi. Tey bu fekkoon Su ma ko reformuler encore une fois, lan moo changé, wala boog est-ce que am nga vision bu changé instant bu nga demee ci prison bi ak instant bu nga génnaatee?
Je peux dire lu changé amul, lu changé bi am na lu gën a yokku, parce que man ku ma xam xam ma si nit ku dal, gaawuma emporté wu wala gaawuma mer, donte que nag jour bu ma délit bi ma yóbbu kaso, jour boobu dama tontu si mer, mais kaso bi dañoo gën a jàngalaat maîtrise de soi-même. Daf ñu gën a jàngal parce que fekk nañ fa ay cas yu graaw yoo xam ne c'est irrévocable. Nit nekk ci kaso mun ci tëdd 10 ans, 20 ans, fekk mer bu ndaw moo ko yóbbee. Kon lu ñu jàngal mooy ñu maîtriser suñu colère, ñu gën a àndaat ak dal, te loolu lañu Alxuraan sant, voilà.
Macha Allah. Et tey jii nii, est-ce que am na ay projet yoo xamante ni yaa ngi koy entamé ci dans l'avenir depuis bu nga génnee foofu noonu ak léegi, même projet boo xamante ni bokkul ak aide sociale bu nga xamante ni moom ngay defal famille foofu noonu?
Projet boo xam ne ci sama vie personnelle wala quel genre de projet?
Bien sûr, on va dire vie personnelle, bien sûr, pour préciser.
Waaw, man projet bu ma am actuellement, maa ngi nekk étudiant, tollu ci bind mémoire, di waajal sama soutenance, incha Allah. Bu xam naa boobu mbokk yépp la ñuy invité cérémonie de soutenance bi. Lu may waajal mooy pare sama jàng, voyager peut-être, dem eggali sama carrière extérieure, peut-être aussi toog Sénégal liggéey fii. On sait pas encore exactement, ñu ngi bàyyeeg Yàlla décision finale bi, mu guidé ñu si lu gën. Mais actuellement nii, si lu ma toll mooy terminer sama boucler samay étude, bind sama mémoire, pare ci lépp lu jëm ci wàllu étude, dugg ci milieu professionnel.
Macha Allah, am na solo. Tey su fekkoon pour ñi nga xamante ni ñoom nga bàyyi, sa mbokk jigéen ñi nga xamante ni ñoom nga bàyyi prison, su fekkoon am na message boo xamante ni da nga koy lancer autorité yi, ban message lay nekk?
Waaw, message bi may lancer autorité yi mooy ñu wàññi mandat dépôt yi, parce que prison Sénégal, je peux dire sur 200 personnes, 150 sont des mandats dépôt, xamuñu seen peine. Ñii dañ fay def un an sans ñu juger leen, ñii 2 ans. Fekk man gis naa koo xamante ni def na prison un an 6 mois, bañ ko jugé fekk peine 15 jours la amoon. Gis naa ko fa def un an un mois, biñ ko jugé peine 6 mois la am. Moo bu ñu leen jugé ci jour bi dañuy ñibbi. Sénégal dañ lay tëj, def la mandat dépôt avant sa jugement, wala ñu lay woo di la àtte procès. Affaire bi day yéex tellement lenteur administrative. Ministre de la Justice, soo xoolee, ñëwoon na ba prison, toog ak wax, toog ak ñun, waxtaan ak ñun. Loolu lañ ko jooyoon. Kon encore maa ngi koy jooy au nom des détenus yi nga xam ne maa ngi leen bàyyi foofu noonu. Maa ngi ñaan gouvernement bi mu wàññi mandat dépôt yi, surtout ci côté jigéen, parce que jigéen moom mooy yaay, jigéen moom moo téye kër. Soo jëlee ci biir kër gi nga génn yaay, tu es exposé nga ay doomam. Te ku nekk xam na ne milieu Sénégal léegi nu mu mel, tentation bi nu mu bëree. Soo ñëwee si kër nga génnee fa yaay ji rek, exposé nga doom yi, exposé nga doom yi ci tentation bu doy waar. Maa ngi ñaan gouvernement Sénégal mu gën a am clémence ci jigéen ñi, mu gën a am clémence ci jigéen ñi, wàññi incarcération bi bu baax a baax a baax a baax, parce que kaso yi dafa fees.
Macha Allah, oui, surtout loolu noonu, kaso yi fees na dell. Donc tey, pour ne pas entrer aussi sur certains détails, su fekkee am nga message boo xamante ne moom ngay lancer tarixa yi tey, ban message lay nekk ak jeunes yu nga xamante ni on peut dire ñoom ñoo nekk sur les réseaux di leen saagaal quoi?
Jeunes yi laay njëkk a lancer message mooy maa ngi leen di woo si ñu xamante ni ñun benn chance lañ am, muy su fekkoon dañuy dem ñëwaat sax ñu ne waaw, mais benn chance lañ am, muy Yàlla daf ñoo wàccee fii nii ci kaw suuf, mu ne daf ñoo bind pour ñu jaamu ko. Maa xalaqtul jinni wal insa illa liya'budun. Yàlla mu ne moom bindul nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ko. Ëllëg yowmal xiyaam ba su payoor la. Kon ñun suñu toppee fii di jaamoo Yàlla, ñu topp ci tarixa yi, foog ne tarixa mooy jaamu Yàlla, te alors que peut-être tarixa nekkul jaamu Yàlla. Léegi ñun suñu demee yowmal xiyaam fekk liñ jàppoon du noonu, nan lañ koy regretter? Lan lañ Yàlla di fayee mu dugal ñu safara? Wala yaasu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Lu may woo ci jeunesse bi mooy nañu seetantalaat Alxuraan, nañ jéem a dem jàngi suñu diina, ba jël suñu diina ñu koy wékk ci benn nit. Nga toog nga ni man Ndey Jom moo may dugal àjjana. Kam moo la wax mu ni Ndey Jom dina dugg? Waa Ndey Jom mi nga ni moom moo lay dugal, est-ce que xam nga ndax man dinaa dugg wala duma dugg? Pourquoi nga bëgg a jël sa vie yow ci yow man àdduna bii ñu nekk nii, àdduna bii ñu nekk nii, yow soo xiifee Yaay dem togg nga lekk. Doo tëdd sa kaw lal nga ni sëriñ bi laa yaakaar àdduna alaxira. Xam nga ñun sëriñ lañ yaakaar àdduna alaxira, mais àdduna bi ñun ñooy dem liggéey di ko jox xaalis, ñun ñooy dem liggéey di leen jox xaalis, ñun ñooy toggal suñu bopp añ, ñun ñooy togg ay bernde, ñun ñooy bay seeni tool, te ñun ñoo leen yaakaar de, mais ñooy bay seeni tool, ñun ñoo leen di toggal, ñun ñoo leen di defaral lépp. Ndegam ci àdduna bi yow yaa defaral sa bopp ba leen di mayaale, kon yow mal xiyaam nan la war a mel? Su lu ma leen di woo mooy ñu jàngiwaat Alquran, xool yonte bi salaay salaam lan la jàngale, naka lañu Yàlla nettalee bésu penc, parce que bésu penc li fa war a xew Yàlla nettali nañu ko ba pare. Au lieu que ñuy toog di fonder suñuy propre imagination, toog ay na naan la barki démboo njaay laa jóge àjjana, miir miir yu weex ak peinture bu bees dafa nekk. Sànq laa gis vidéo bi si bi sa page, dama réew sonn.
Non, waaye loolu moom macha Allah quoi, kooku moom.
Léegi man sama question mooy yaa ngi jóge àjjana, àjjana amul ñàkk, amul xiif, amul mar. Yow benn góor bu nekk am ñaata soxna, soxna yu la neex. Léegi nga bàyyi foofu ñëw fii weñi di la mbiwaat, ngay ñàkk, di xiif, di mar, mais lan moo ko fi jaar?
Wallaay, moo tax gars yi ne est-ce que du doon gént rek.
Xëy na Iblis moo ko wan ay affaire.
Wallaay, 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 gars yi su bëri yaakaar naa Iblis moo leen di woon ay affaire, ñu jàpp ni ñoom dañaa jóge fii nii déplacé wu quelque part. Sinon ñu am ay imagination yoo xamante ni ñoom leer na leen ni li ñuy wax nekkul, mais dañ koy wax pour jéem a am ay taalibe, parce que gars yi pour nga mën leen peeg, il faut nga leen wax man naaw naa fii, dem naa àjjana, ñëwaat, comme ça ñu mën a nekk si ay taalibe, nga mën leen encaisser quoi. Mais Yàlla nañu Yàlla musal si loolu noonu. Léegi pour juste waajal terminer, am na nit yoo xamante ni surtout man dama koy gis ci ay commentaires, question boobu noonu ci ay commentaires laa koy jëlee, yoo xamante ni dañuy gis yéen nu ngeen di defee ni xaab ni ngeen koy defee nii, ñuy wax par exemple c'est trop. Ñoom loolu la ñuy wax. Surtout am na vidéo, yaakaar naa am na sànq defoon commentaire, bu fekkee muy fii mën na yéegalaat commentaire boobu mu xool na lañ koy afficher pour soxna Fatima Lo, parce que la plupart damay publier ay vidéo te moom day def niqaab. Léegi da ngay gis ñoo xamante ni dañuy ñëw di dal loolu noonu, di wax ni lii nii c'est trop. Tey bu fekkoon mën nga wax ak nit yooyu noonu, lan nga leen di wax quoi?
Li may wax mooy Sénégal, chaque jour nga gis fi nit ko sol deux pièces, chaque jour nga gis ku sol su fees ak jumbax aawa, sol crotowam, sol kiwisaaram kese. Xale yu góor yi dañ koy xool normal de quinze, comme ñoom niñ koy waxee, duñ ñu see trop. Mais bu ñu gisee ku muuru jéem a roy sunna Yonent bi salaay salaam, ñu ne lii c'est trop. Xam nga niqab bii nii, lii du farata, lii nii nit la neex moom mu def ko. Muuraay bi, voile intégral, nga muuru sol ba mu jot, loolu moom mooy farata bi. Mais niqab sunna la, te du sax sunna mu akkada, du sunna boo xam ne par force la, comme choix la nit ki mu sol ko. Man pour ma part personnelle, je suis pas niqab yi, duma koo xam ne damay sol niqab. Ñu bëri nag suñu ma gisee réseaux sociaux yi dañoo foog ne damay sol niqab tout le temps. Man je m'habille correctement, damay sol yére muuru sama col correctement sans niqab su ma nekkee sama kër, su may dox samay activité. Niqab bi, je préfère le porter sur les réseaux sociaux su may génn pour ne pas m'exposer, comme kii sa taar, kii nii la mel, kii dafa xees, kii dangaa rafet wala dangaa ñaaw. Xam nga Yàlla dimbal nañu, alhamdulilah, bind nañu si num ñu war a bindee, ñu kontaan lool si num ñu bindee. Pour ne pas préserver suñu intimité, on préfère roy sunna boobu noonu muy sol niqab. Suñuy dem si conférence, suñuy dem, su may dem julli ji, parfois sax dew ma fenn, ma sol niqab dem doxi samay soxla. Mais sunna la ci ki nga xamante ne ni moom moo koy sol, parce que Yonent bi salaay salaam li mu digle moo ñu def suñu voile intégral. Mais du farata, nekkul ku deful niqab def na bàkkaar, da nga ko war a xas que ni yow da nga war a niqab par force, comme ñu ko ibaadu yu bari fogee. Nekkul tamit ku def niqab dangaa ëppal, déedéet, choix la rek. Comme ni ko jigéen bi neexee mu sol korotabam ak baawam di taxawaalu ci mbedd bi, noonu la ko jigéen bi neexee tamit mu sol niqaabam, muur ay cëram ba nga xamante ne nii du romb benn góor, góor boobu di ko xemmem wala di am dara lu muy gis ci moom.
Macha Allah, am na solo. Comme ni nga ko waxee, gars yi langage bi ñuy utiliser, xam naa bu fekkee pour góor ñi, xam naa li ñu mënul di quinze moo leen di déranger, mais tamit yenn soxna yi, xam naa ñoom bu ñuy tàmm di sol ay deux pièces ak yooyu noonu di ko génne, loolu moo tax affaire bi di leen déranger. Donc en tout cas yaakaar naa jeexal nañ ci question yu nga xamante ni moom lañ la waroon poser. Donc déjà di la remercier waat encore une fois si Ci invitation bu nga xamante ni moom nga accepté. Léegi nag ñuy finir ak d'après lu ñuy gis, parce que même man def naa ci vidéo, am na benn aide sociale boo war a def encore une fois le 6 décembre à Saint-Louis pour mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci prison yooyu noonu. Est-ce que am nga ay quelques kàddu yoo xamante ni mën nga ñu ko sànnil pour ñenn ñi nga xamante ni ñoo nekk gum ci live bi ba léegi?
Voilà, comme dañ ko organiser woon camp pénal, borom bi def ci réussite, alhamdulilah, on s'est dit pourquoi pas élargir. Comme fépp ci Sénégal am na ay prison, Yàlla dimbale ñu, ñu dem prison bu Saint-Louis, toog ak directeur prison bi, mu nekk nit ku baax, ku accueillant, ak chef de cour bi. Ñu expliqué ko suñu programme ne dañoo bëggoon ñëw fii di jàngal détenu yu mu accordeel ñu loolu. Dinañu fa jox chaque semaine, bu dee benn jour sax, ñuy dem ànd ak fa ak oustaz. Mbokk yi ñoo fay jiite par àjjuma, chaque vendredi mbokk yi, parce que dafa am partie góor ak partie jigéen. Mbokk yi ñooy dem jiite góor ñi, ñu julli juma, defal leen bayaan, defal leen ay fàttali. Te nit ki nag baax na ci nit boo koy fàttali wala di ko lii ngay amaale loo koy jox, kooku dalay gën a prêter oreille attentive, surtout ku nekk ci condition bu nga xamante ni mënalul boppam. Prison dafa metti, ñu bëri dañ fay yàgg, dañuy dem. Bu fekkee yow yaa nekk ni koo xam ne yaa yoroon sa bopp, yaa doon liggéey di gérer sa bopp, ñu ñëw tëj la, mënatoo liggéey, mënatoo dem, mënatoo dikk pour nga am yére. Wallahi da ay nit ñi ngi ci prison bi, benn yére la ñuy am, suñ ko fóotee sax duñu am lu ñu sol. Ay nit ñi ngi ci prison bi, jiitalukaay bi ñu jiitalee sax duñ ko am. Moo tax prison sàccante bi bëri, da ngay teg sa dara léegi tourné doo ko gisaat. Parce que parfois nit ki du bëgg sàcc wala mu bëgg def lu mu warul def de, mais peut-être manque ba mu ko manqué te amul fu mu koy jëlee. Loolu moo tax cette fois-ci sax yamuma si jigéen ñi, incha Allah. Comme prison bu Saint-Louis am na partie jigéen, am partie góor, góor yi bëgg naa leen jëndaaleel ay sous-vêtements ak ay quelques ay comme période tàngaay bi, góor yi sax dinaa leen yóbbaaleel ay sous-vêtements ak ay quelques accessoires, donte ko suñu base centrale nag jigéen yi la, suñu base centrale jigéen yi la. Mais incha Allah cette fois-ci bëgg nañ ci boole quelques, jëndaale quelques accessoires, comme tamit góor yi ñooy suñuy frère, ñooy suñuy càmmeen, ñooy suñuy jëkkër, ñooy suñuy lépp. Yal na Yàlla sàmm leen, teggil leen natt bi. Ma si woowaat mbokk yëpp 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 si ñu participer, si jàppale ñu si, parce que sans yéen duñu dem. Yéen yàlla nañu Yàlla may nag doole boo xamante ni bis bu ñu ko Yàlla may, incha Allah dootuñu laaj kenn social, ci suñuy poos lay jógee ñi koy def, parce que yiw bi si nekk yéene nañ ko suñu bopp, yéene nañ leen ko yéen. Ñuy ñaan mbokk yi ñu participer si journée boobu, lépp lu waay am xeebuñu ko dara aussi, jommuñu nit su fi dugaloon milliards yeemuñu, parce que def ko si ñun, si daawa bi la ko def. Te nekkul instant yi, wallahi dama mujjee am problème ci social bi, parce que nit daf may woo di ma expliquer. Xam nga Sénégal lancé bi social dafa metti, ñu ci bëri bëri dañ may woo: dama jigéen laa, dama bëgg muuru, aw ma col. Instant bi sax bëgg naa aussi jënd ay col pour jigéen yi nga xamante ne ni dañuy bëgg a muuru. Ñu bëree bëree bëri bëri dañ may woo ni ma ñun dañoo bëgg a muuru, amuñu col, dañoo bëgg a niqaab, amuñu niqaab. Incha Allah aussi cette fois-ci uxti yi nga xam ne contacté woon nañ ma di ma ñaan ay col, dañoo bëgg a col, mën nañ ma ko rappelé waat. Dinaa du ma si jox kenn nag xaalis, parce que souvent nit ñi su bëri dañ lay woo di la laaj, fekk dañ lay laaj sax du dëgg. Képp koo xam ne col la bëgg pour muuru, dinaa ko jox col, incha Allah.
Macha Allah. Donc ce qui veut dire que léegi da nga ko bëgg xaw a décentraliser, parce que même il y a pas longtemps am na benn femme bu ma doon envoyé message pour di ma wax ay aide sociale. Bon, automatiquement sama xel si yow la nekkoon. Si je ne me trompe pas, live bi nii passé ak Masek maa ngi si doon wax, mais yaakaar naa taw Alpha daf ma waxoon bon xaw a goo leen ko décentraliser, si je ne me trompe pas. Mais aussi yéen a ngi programmé pour mu nekk femmes yi nga xamante ni, comme nu nga ko waxee aussi, c'est important mu bañ a nekk femmes yi bëgg par exemple muuru doo leen jox xaalis, mais habillement yu nga xamante ni moom la ñuy soxla, moom nga leen di jox. Donc ce qui veut dire que instant bi nii da nga bëgg juste ne pas rester ci prison yi et aussi ne pas rester sur les femmes ci prison bi, aussi ngay jox góor ñi si possible, mais aussi femmes yi nga xamante ni nekkuñu prison, ñu ngi nekk ci dëkk bi di mën a dox seen ay soxla, di mën a amal seen bopp sax weccit, mais mënuñu am lu ñuy muurool seen bopp. Yéen tamit da ngeen bëgg boole ci aide sociale bi ngeen di def, da ngeen ci bëgg boole femmes yooyu quoi.
Waaw, parce que je peux dire presque lu ma 10 personnes dañ may contact, ñenn ñi sax ay xale la ñuy doon: "Allo tata, man damaa bëgg a muuru mais aw ma col. Damaa bëgg a muuru mais nangam, parce que suñu kër bëgguñu ma muur." Am na ñoo xam ne si village yi sori lañ may wooyee: Ay Fuuta, ay Casamance, ay dëkk yoo xamante ni dafa sori tellement nit ki dalay ki ngay waxal benn accessibilité bi du ko am. Moo tax on s'est dit pourquoi pas élargir. Suñu jàppalee ñi nga xamante ne ñooy prisonniers yi ba pare, lépp lu ci des ci weccet, ñi nga xam ni col lañ bëgg ak robe lu ñuy sol lu jot, parce que loolu yëpp ci jëmmal daawa bi la bokk, loolu yëpp si yaatal daawa bi lay doon. Kon lii nii du loo xamante ne nii dañ koy arrêté fii, incha Allahu rabbi. Même boo prison bu Saint-Louis jàllee, bu dul mois prochain aussi, dinañ jàppaat beneen date boo xamante ne nii pour dem beneen prison lay doon, wala pour jàppale yeneen cas social, parce que mbokk yàgg nañ dox ci social. Wallahi, je peux dire am na cas, surtout Issa, mbokk bu ñuy wax Issa, cas social yu bëri. Am na ay femmes yu ma woo am problème location ba ñu bëgg koo génnee, mu yëkkati xaalisam dem fayal leen. Mbokk yu feebar mënuñoo faju. Amoon na benn femme enceinte boo xam ne jëkkëram daf ko fase. Bismillah, pose ta question. Jëkkëram daf ko fase parce que sunna lay dund, mu ëmb, jëkkër ji lijjantiw ko. Mais kooku noonu, je peux dire de la fécondation à la naissance, ëmb ba keroog muy wasin ba nañ koy ngéntee, lépp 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 mbokk yi ñoo ko jël en charge. Te lu si ëpp seeni poche dañuy génnee. Man paree saa nit laaj ma, man ma jël sama propre xaalis ñëw jox ko, fekk yoruma sax ci xaalis social yi. Cagnotte yi amul xaalis yenn saay. Yenn saay aussi mbokk yi dugal ci ay somme yu important, alhamdulilah. Kon mbokk yi, maa ngi leen di woowaat encore si jàppalante boobu ñuy jàppalante suñu biir. Ñun en tant que ay sunnit, dañu war a am solidarité, dañoo war a mel ni yaram. Yaram lépp lu sa bëñ bi metti, da ngay foog ni bëñ moo gën a garaaw. Sa bopp suy metti, da ngay foog ni bopp moo gën a garaaw, parce que sa yaram lépp lu ci laal, li ci des lépp lay paralysé. Kon mbokk yi, il faut ñu gën a am solidarité suñu biir. Ndegam waa axlu bidaa, ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay bidaa, ñoom ñoo mën jàppalante seen biir, ñoom ñoo mën taxawante seen biir, asamaan ñun ñi nga xam ne ñooy ànd ci dëgg, asamaan ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy ànd te Yàlla tax. Te ñi nga xamante ni dañuy woote pour ay dóor, pour naan man lii ak lii, loolu du jàll. Ñun Yàlla dimbali nañu, on n'est pas bête, nous sommes macha Allah des intellectuels. Nit su la woowee à travers ses paroles, nga déglu ko attentivement, mu wax rek, di nga xam ki lay woo nii ba xam si soxla la nekk wala nekkul ci soxla. Kon bépp mbokk boo xam ne mi ngi ci soxla yu mel noonu si wàllu kol jigéen ñi nag, bu ma benn góor di woo naa ma dama lii dama laa, man jigéen ñi laa fi nekkal. Jigéen ñi bëgg a muuru, incha Allah, en dehors de prison bi dinañ leen jox ay col.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Kon gars yi, ñoom ñoo ko déggandoo. Pour ñu nga xamante ni bëgg nañ tamit jàppale wala boog ahlu sunni si di jàppalante entre ñoom seen biir, parce que am na ñenn ñoo xamante ni soxla nañ ko. Bu fekkee am na ñenn ñoo xamante ni ils n'en ont pas besoin, ñeneen ñi soxla nañ ko. Donc loolu noonu am na solo, gars yi di jàppalante seen biir quoi. Donc soxna Ndeye, jël nañ sa temps lu bëri, ñu ngi lay sant di la gërëmaat, di la remercier waat ci acceptation bi.
Mbégte ak contentement ci temps bi ñu fi passé, parce que passé wuñ ko si lu ñàkk fayda.
Macha Allah.
Dañ ko di fàttalante si suñu biir, di jottalante li nga xam ne mooy kàddu Borom bi subhaanahu wa taala. Kon yow aussi maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Il parle de qui là? Pare que nee na sama connexion bi moo jaay pare soxna Ndeye, yaa may dégg? Ouais, mel ni connexion bi moo xaw a
Tawle man la.
Ah, ok.
Dañ ma doon woo, da nga def nii rek ma xam ne man la.
Ah.
Voilà, yow aussi ñu ngi kontaan bu baax ci sa parcours. Di wax yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla dëgëral la étant jeune.
Macha Allah.
Ba pare nekk fii di extérieur, buntu yu ubbeeku ci yow bëri na, buntu foo yu bëri na, mais passe-temps yi bëri na, loisir yi bëri na, nga jël loolu yëpp teg ko ci suuf, bàyyi sa ancienne bi, ñëw dugg ci li nga xam ne mooy sunna. Yemoo ci dugg ci sunna boobu de, mais nga boole ci jàppale ñi nga xamante ne ñi xamuñu woon sunna à travers sa panel. Bul xeeb lu ngay def, bul xam ñaata nit nga gindi. Amaana ñi lay woo sax nan la yaa tax ma dugg sunna, ñi nga xamul moo ko ëpp. Ñi lay woo fekk yow yaa tax ñu jub, ñi nga xamul moo ko gën a bëri. Tey benn kàddu bii nii ngay jottali te Yàlla tax, xamoo amaana ñaata nit ñoo siy jubee.
Macha Allah.
Kon ñu lay gën a encouragé ci lancé bii nga def.
Macha Allah.
Yàlla jàppale la, dooleel chaîne bi ba muy am ay millions millions yu
Amiin, amiin, ñu bokk, amiin, ñu bokk. En tout cas ñu ngi lay santaat.
Ak Bachir bëgg nañ ñëw def léegi benn live ci kanam.
Bis bu ko maa ngi fa, maa ngi fa. Et live bi nii di ñëw aussi, incha Allah, Tons Ismaïl la ñuy invité moom tamit. Xam naa si weekend bi bu ñu jàppee date bi aussi dinañ ko publier pour ñëpp xam ko. Donc loolu noonu moom jot nañ ci wax ak moom ba mu féete côté. Donc live bi di ñëw, encore une fois, tonton Ismaïl la ñuy invité, moom la ñuy dalal fii nii. Après voilà, comme ni ñu koy defee chaque jour. Soxna Ndeye, en tout cas maa ngi lay santaat di la gërëmaat ci acceptation invitation bi. Live bi neexoon na, macha Allah. Donc xam naa dañ lay libérer rek ba beneen numéro et normalement da ngay def live, donc xam naa dañuy dajewaat foofu noonu.
Waaw, Adama Cheikh ak Bachir dañuy def live jàngu alquran la, je pense live bu pare Quran la. Après ñu ñëw daje foofu ñun ñëpp.
Incha Allah. Incha Allah ñu daje foofu. En tout cas maa ngi lay santaat di la gërëmaat, macha Allah, amoon na solo trop.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ci xéewal xéewal.